Ak yéen, ndax ki xam na ni soxna suñu maam Soxna Jaara, fu ñu ko tuddee xel yépp dañuy dem ci jikko yu rafet ak pas-pas, waaye day dem ci mbaax ak jaamu Yàlla. Ndax ni ko sa waajur bu baax wi Serigne Mouhamadou Bachir Mbacké melalee ci Minanul Baaxil Xadim, dafa wax ni Soxna Jaara di Mariama Bousso dafa doonoon jigéen ju baax te sell, jigéen ju am diine, jigéen ju bari lu muy jaamu Yàlla ci ay julli, woor ak saraxe. Serigne Bassirou teg ci ni mu doone nit jigéen joo xamante ni dafa sàmm wonte woon digganteem ak boroomam, waaye sàmm wonte woon tamit ak digganteem ak ki ko Yàlla boole woon. Daan yar njabootam ci diine, di leen nettali dundu gaa yu baax ñi ngir ñuy mën leen a roy ca nañu nekkee woon. Loolu mooy waxi Serigne Bassirou ci Minanul Baaxil Xadim. Kon sunu maam Soxna Jaariyatullaahi ndam la ci bépp jullit, rawatina ci bépp murit, ndax jikko yu tedd yi mu lamboo woon ak taxawaay bu am solo bi mu taxawee woon ci wetu Serigne Mamour Anta Sali Mbacké, ci topp ko ak liggéeyal ko. Moo tax tey kenn natablewul ni royukaay bu mat sëkk la, ba tax na foo dem, muy fii muy ci àdduna bi, rawatina nag ci Poroxaan, ay turandoom lañ fay fekk ñu leen di yar ci diine lislaam, tàggat leen ci jikko yu rafet yu ñu gërëm, ñu doon ñoo xamante ni ñu mokkal ak a wattu Alxuraan la ñuy doon. Moo tax mbégte mu rëy moom nga xamante ni yaatu na ba wesaaroo ci àdduna wi, ñu gis ko ci ay turandoom, waaye gis ko ci tamit bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi roy li nga xamante ni moom la nekkee woon. Moo tax bu ñu ñëwee fii du ñu mën lu dul tàmbali ci sant Yàlla ci bokk gi ñu bokk ak yéen bis bi. Te ku ne xam na ni tamit Serigne Touba ku fonkoon Poroxaan la, te fonk gi mu ko fonkoon taxoon na mu fi daan yabal Serigne Bassirou, mu daan fi ñëw ci barab bi di fi dundal ak a màggal ci jaamu Yàlla. Loolu di wéy jaar ci jàmbaaru lislaam ju mag. Ku ne gis na liggéey bi nga xamante ni Serigne Moustapha Bassirou tàmbali na ko fii. Liggéey boobu Serigne Bassirou, Serigne Touba santoon ko, dafa wàcc ñëw ci Serigne Moustapha Bassirou mu wéyal ko ba ci Serigne Mountakha mi nga xamante ni moo fi nekk. Te ku ne xam ne yitteem ci dundal bërëb bi, waaye ak di ko yeesal ak di ko taaral ak lépp loo xamante ni sëriñ bi namoon na ko mu nekk ci. Kon du ñu mën lu dul wax leen ci turu président de la République, son excellence Macky Sall, ni mi ngi feddale kóllëreem bu baax a baax a baax a baax, di tamit di leen ndokkeel ak di ziyaare sëriñ bi ci bis bii ñu fekkee wat ci jàmm. Mi ngi leen di santit bu baax a baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bu mat sëkk bi ngeen taxaw ci kanamu njaboot gi, di dellu di leen sant bu baax a baax tamit ci ñaan gi ngeen di ñaanal réew mi, te lépp ñu ngi koy gis, nit ñi di ci teg seen bët. Di gën a sàkku ngeen ñaanal ko yéeneen àgg ci réew mi, suñu borom def ci Sénégal yi gën a yokk sax lay wax ci Sénégal jàmm ak xéewal, waaye defal ko réew yi nga xam ni yépp ñoo ñu wër ak fépp foo xamante ni jullit mën na faa nekk ci àdduna bi. Di nag laata may wàcce sama kàddu, di ñaan ngeen ñaanal ko ci yan bi nga xamante ni yan nañ suñu borom yan na ko ci fan yi weesu mu nekk président Union africaine. Di ñaan ngeen ñaanal ko mu am ci lu kawe njortam, liggéey ci liggéey boo xamante ni lépp lu ci doon xaar ci jàmm ak ci defaru ci biir Afrique, suñu borom defal ko ko bi jaay Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.